Bi waaye nag boulanger yi jot nañoo ñaxtu, rawatina meññee yi, xam le ne xel xalaatul duñ ko jëfee ndax saaku fariñ bekk lañ ca jot a wàññi du ngeneel ci ñoom. Tax na nag gouvernement bi daanaka jot na ci àddu démb dànkaafu ñi nga xamante ne mooy meññee yooyu le nañu dakkal la ñuy jéem a xëppaate askan wi, maanaam la ñuy jéem a xëpp, fexe daal ba jubluwaat ci usines yi defar farine bi nañ ko daan defaree te tënku ci njëg yi nga xamante ne moom la nguur gi tëral. Buñ ko deful, nguur gi dina jël matuwaay ci war, ndax duñu xool mukk wala boog di seetaan ba ñu bëgg a noot askan wi, bu ñu sukkandikoo ci jor gi ñu dénk wàllub njënd ak njaay.
Ñu ñëw ci Las yéenekaay.
Laas mu ngi ñu dégtal lu aju ci wàllub nguur geek dànkaafu gamu jot a dànkaafu meññee yi nañu delluwaat ci seen usines yooyu lay jublu ci defaru mburu mi, duñu seetaan ñuy gàllankoor li nga xamante ne mooy njëg yu bees yi, matuwaay ca war dañ ko ca jël, bu ñu sukkandikoo ci nguur gi ci janoom ak taskatu xibaar yi ni ki démb.
Waaye tey ñoo waxtaan rek ba juba bañ a def ni Jimboori. Nee na Jimboori de dafa falu yees. Ah, la ca des moom xam nga ko. Le Mandat yéenekaay.
Le Mandat fala desandi pale bak dogal ga ñu jël ci njëg yi jor ngi ñu denk wàllu commerce jàpp ne jëmmal nañ ko démb te duñ ci deltu ginnaaw, duñ ci yox yoxi. Lim bu takku ci ay ndaw volontaire nañu dugg ci marché yi xool njëg yooyu le naka la demee, am ñu ko tàmbalee jëfee ci marché bi. Mu ngi ci yéen bi di Le Mandat.
Yor yor bi.
État fëgg na ci taabal ji daal di dànkaafu meññee yi, xamle ne nañu delluwaat ci seen liggéey te bàyyi xëpp yeeg nappaate ji. Nañu xam ne nguur gi du leen seetaan ñu bëgg a def lu leen neex ngir salfaañe liggéeyu nguur gi. Matuwaay ci war daañ ko ca jël, bu ñu sukkandikoo ci Serigne Gueye Diop, jor gi ñu dénk wàllub njënd ak njaay.
Le Quotidien yéenekaay.
Le Quotidien ne déggoo amagul ba léegi ci diggante nguur geek meññee yi. Yéen cabinet gouvernement bi jël na li nga xamante ne mooy meññee yi, xamal leen ne nañ delluwaat ca liggéey ba te bañ a dakkal seen liggéey. Bokk na ci tamit lu aju ci njëg yeeg bay di añ wax na ci, xamle ne ñu ngi sàkku ci nguur gi ñu fexe ba itamit gën a taxawu jaaykat yi. Yéen kaabi di Le Quotidien moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk.
Source A.
Source A ne lépp ci mburu mi, mburu mee waral coow li ci jamono ji ba tax na neexootuñu diggante nguur geek meññee yi. Mu ngi ci yéen kaabi di Source A.
Tribune yéenekaay.
Tribune, El Hadji Mouhamadou bi tey 3 weer gannaaw bu ñu faloo ci bopp réew mi, yéen cabinet nguurug Bassirou Diomaye Faye lebagum nañu lu ëpp wala boog lu toll ci 1000 milliards yu toftal 150. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Njëg yi ci marché bi ba léegi daal daanaka am na ci ñoo xamante ne ay jaaykat lañu, xel xalaatul ñu jëfee njëg yi nguur gi tëral ci jamono ji ngir fexe ba wàññi njëgu dundu gi.
L'évidence yéenekaay.
L'évidence ma nga ca mbéy meek gerte gañu ne daanaka fuñ ko doon séntu ci baax, daanaka loolee la ñu gisul, bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi nga xamante mooy aar suñu moomeel. Bassirou Ba jiite ko daal dina weddi ministre jawr ngi ñu dénk wàllu mbéy mi ci gerte gamu ne baax na te mu joxe ko, loolee nag dara amu ca. Mu ngi ci yéen kaa bi nga xamante ne mooy L'évidence ci xëtam bu njëkk.
Critique yéenekaay.
Critique ñu ngi koy séntu ci Assemblée nationale, moom Ousmane Sonko mi ñu ne ci jamono ji bokk na ci Assemblée nationale, ndax dañ koy tas tasar balaa mu fay demam déet. Yéen cabinet ban pexe la nguur gi war a lal ci jamono ji ngir fexe ba déclaration de politique générale am bu Ousmane Sonko mun koo def ci anam yu mucc ayib. Yéen cabinet di Critique fa la xëy teg tànkam.
24 heures.
24 heures wutali France, fa la newoon Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi jot na saafontek wecco ak diisoog njiitu réewum France di Emmanuel Macron. Waaye nag Guy Marius Sagna samp na ab laaj, bokk na ci doxalin ak jëmmal gamu ne nguurug Sénégal ak état bu bees gi ñu ne war naa fexe ba dakkal militaire yi fii ne ci Sénégal te fekk baax ca France, nañ leen fi jëlee ca na mu gën a gaawee, ab waratul am ban base militaire française gu fi nekk. Bu ñu sukkandikoo ci Guy Marius Sagna ne daañu def seen kéemtalaay kattan ba yooyu le takk deru tubaab dootuñ fi yeewooti, doon na càkkuteefu Guy Marius Sagna.
Ñu ñëw ci Réew mi Quotidien.
Réew mi Quotidien, mbas meek Covid 19 nga xamante ne ay ujaaj jot nañ ko fee indaale ci aj Makka ren ji, tax na nag waa kër docteur Bousso mu ngi dànkaafu askanu Sénégal ñu def ci ndànk bañ fee créer crise, maanaam jafe-jafe gu tolluwul noonu ñu bugg ko yenu, nañ ci def ndànk bu ñu sukkandikoo ci docteur Bousso.
Ñu ñëw ci Bés bi Le Jour.
Mangoog ay jamono ngi ni At yàlla ñu weesu jotoon nga jëfandikoo masque, El Hadji Mouhamadou bi tey, ngir fàggu ci mbas mi. Masque yooyu nag am na ñu koy jaay ba tey, waaye nag am na ñu ko fulaalul. Askan wi daanaka dañoo faf sax du moyu yooyu les masques ci jamono jo xamante ne wax nañ ne mbas mi dugaat na ci Sénégal, waaye nag mel na ni kenn faalewul yile xeetu masque. Ba tax na itamit nganale yi jafe-jafe mun na caa am ca na mu daan xumbee xumbeen yooye mun nañ ko moytu atum ren ji.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien, njàng meek njàngale mi, am nga CFE, El Hadji Mouhamadou bi tey, certificat googee nag ndongo yi fas yéene cee sëgg tey ci épreuve yi ngir itamit mun a am seen lijaasa bu njëkk bu leen mun a yóbbu ci njàng mu kawe. Mu ngi ci yéen kaay bi di Sud Quotidien.
Bu ñu ñëwee nag ci yéen kaay bi yëngu ci wàllu tàggat yaram muy Stades.
Ak Mbappé mi ñu sentu ci Euro 2024, yéen kaay bi moom la xëyee ci xëtam bu njëkk. Walf Quotidien nag muy xëyee lu doy waar, El Hadji Mouhamadou bi tey, dorog beek na mu fësee ci mim réew, ña koy jëfandikoo ëpp nañu 4000 ci ay doomi aadama yoo xamante ne ña nga ca lalu hôpital ci jamono ji ñu leen di faj ndax àndatuñu ak seen xel, seen sago, wax noppi. Yéen kaay bi di Walf Quotidien dorog gaa ngi def musiba ak loraange ci mim réew di Sénégal.
Abdoulaye, cant ak ngërëm ñeel na la. Xam naa ne bu digg xibaaru digg bëccëg yi di nga ko yaatal bu baax a baax.
Incha Allah, El Hadj, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf yàlla mbir.
Ndofane jokka njël yàlla.
Jokka njël. Mbokk yi, ngeen tax lu ñu fàttali li gënoon a fës ci xibaar suba si laata ñuy ñaanalante. Dankaafu ngir rek ñu tënku ci dogal bi, lu ko may rek doom dina neex ndeyam ma. Coow li nee na cobbay ca Ciments du Sahel, liggéeykat yi ñoo doon amal rek ab toogaanu ñaxtu di sàkku ci seeni njaatige ñu jox leen seen àq ak seen yelleef, ba noppi nag taxawal ay wote ngir falaat ay délégué yu yees. Caaxaar commune la bu nekk rek ca département bu Bambey, askan wa dañoo wàccoon ci mbedd bi di amal ab doxub ñaxtu di sàkku rek ñu defal leen ca dëkk ba ay mbir yoo xam ne daañu ci mën a sukkandiku, mu mel ni ay infrastructure, ba noppi nag di ñaawlu lu néew li ñu jot rek ci wàllu jiwu ci nawet bi. Lii boole woon nañ ci xibaaru tàggat yaram, àndoon ceeg Serif Alxayri Aydara. Tàbbi ci ñaareelu xaaju xibaar yi, dalal Ablaye Ba mu jàngaleen li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyandoo tey ji. Mbokk yi, mu doonoon li fi rusee ci xibaar ci suba si, ci kàddu gi El Hadji.